Mbokki coow li Sénégal, xibaar yi tey ci samedi yemok 28, dañu ñëw wax ak yéen ci ak faatu goo xam ne Ibrahima Seck gi moom la ñu ko daal di faat. Xamaguñu an moo kan moo ko faat. Moom Ibrahima Seck nag doon rakk ci jëkkëru Kati Chimère Diaw bu DHL. Moom nag ay mbokkam 5 fan ci ginnaaw ñu ngi ko doon wër, waaye nañu ko fekkee anam mu doy waar la ñu fekk ñu dal di koy faat, dal di koy sànni ca plage ba. Xamaguñu ana kan moo ko faat. Ginnaaw ci teewaayu police, gendarmerie, sapeur pompier, yóbbu nañu ko ca l'hôpital ngir amal ab autopsie, waaye ñu mën a xam ana kan moo faat kile. Seen ay mbokk jamono ji loolu rek moo leen ñor ngir ñu mën a xam Ibrahima Seck mi ana kan moo ko def jiley jëf ju ñaaw. Mbokk yi, lii lañ leen doon dëgtal. Abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën di ñu déglu saa su nekk.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.